Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom, moom mi nga xamante ne moo ñu joxoon te gën ñoo soxla lim ñu joxoon, mu jël ko ci kàttanam, muy xalifa Daaru Muxti bi nga xamante ne kenn la woon ci njabootu borom daaru, mu tëj at bi muy njàngale mu rëy. Waaye nag di ko jaale kenn ci ñun, muy sunu kilifa, di sunu xarit, di Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Mouhamadou Kara nag, xam ngeen ni mu mel ci njabootu diine yépp, muy Tiwaawoon, muy kër Maulana Cheikh Ibrahim, muy kër Sey Limaamu Laay, muy kër yépp, muy cene, muy fépp, kenn ku ne xalifa ba fa nekk, sëñ Modou Kara dafa la jàpp jàppin boo xamante ne bu dul woon ni mu fësalee mbirum Serigne Touba sax, dañuy jàpp ne moom foofu la jokk, ndax baaxam ak bëgg lislaamam ak fonk diineem. Serigne Modou Kara nag ku jafe xam la, ndeysaan, nit la koo xamante ne woyofaay bi ak ni mu tuutalee jamono ak ni mu njabootee dafa tax nga xam ko dafay jafe. Waaye li gën a umpal sénégalais ci moom mooy sëñ Modou Kara, ñi ko wër ñooñu ñi koy wax ay Kara sécurité, ñëpp ay fonctionnaire lañ. Kuy taxawaal nekku ci, tuxkat nekku ci, naankat nekku ci, ku wàccul alxuraan nekku ci. Sëñ Modou Kara du fréquenté ku dul jàng alxuraan. Li ci gën a yéeme mooy bi muy def programme am bi Thiès, dañuy waxtaan, mu ne Thierno, damay gaaw jeexal programme bi balaa ñuy julli di jot, waa sariye di ñu ŋàññ. Loolu ñu bëgg faax ne rek sëñ Modou Kara mooy nit koo xamante ne képp ku ñuy tudd ci réew mi, am na lu mu teg sa loxo loo xamante ne alalu boppam la, ñaqam la, moo ko moom, mu jox la ko. Sëñ Modou Kara moo xamante mooy koo xamante ne soxlawul lenn, faalewul dara, lijjantiwul lu dul diine lislaam ak Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ak luy defar ndaw ñi. Defar ndaw ñooñu nag da cee lott trop ba nekk ci victime. Sëñ Modou Kara victime la. Victime bi mooy da ngay jur sa doom mu yor paaka bëgg laa rey, nga jur sa doom mu tux ba dof, nga jur sa doom mu yor ngànnaay bëgg laa faat. Sëñ Modou Kara jël ko, juraat ko, dugalaat ko ci njabootam, risque pour ñu rey ci njabootam boobu pour yow nga am jàmm wala moom ñu lor ko. Sëñ Modou Kara noonu la mel. Sëñ Modou Kara mooy koo xamante ne daf ma wax wax jom du ma ko mës a fàtte mukk. Dafa ma recevoir, ñuy wax, mu yëkkati loxoom wax ko ne ma deret bi deretu pël la, man pël laa, sa mbokk laa. Ba pare xamal ma ne man lu ma am rek Serigne Touba ma ko gënal. Kuy tudd Serigne Touba foo nekk rek ma ñëw, mbaa nga ñëw, mbaa ma yónnee, boo yéexee ma ñëw. Sëñ Modou Kara mooy koo xamante ne nit ñi ci dëkk bi nii war nañu def attention ci moom, prêter attention ci moom, déglu ko, bañ a déglu nag ni muy capturer xale yi pour ñu ñëw ci wetam. Waaye ñu xool xale yooyu, ñetti ñetti taalibe sëñ Modou Kara ci wàcceel kaamil, une heure de temps laa la may ñu wàccee ko. Kara sécurité yooyu ñett rek ñu jàng ko njàng mu wér, mu gaaw, mu leer. Bon sëriñ bi, ñu ngi lay jaale sa kilifa boobu. Baatu kilifa bi rek la ñuy tënk, di ko jaale sunu bopp, te di la ñaanal nga yàgg fi lool, di la ñaanal atum jàmm, tey ñaan yal na la Sénégalais yi comprendre. Ah, di wax sa xarit le président de la République Macky Sall, sëñ Modou Kara bi ñu bëri wane gannaaw, moom rek moo doon jaabante Thiès pour jàppale la. Man nag taalibe Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke laa, taalibe sëñ Cheikh Khady Ba mu sëñ Abdul Ahad Mbàkke laa. Maa ngi koy ziar sama sëriñ te di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke bal ti wér. Te sëriñ Modou Kara, na ngeen fexe yéen jeunesse bi ngeen comprendre ko, fexe leen ko jege par ay nitam, ngeen jéem ko xam. Bu ngeen ko xamul dina am lu bari lu leen rëcc. Waaye sëñ Modou Kara, boo jéggalul jéggalewul, di nga yóbbu ñu bari sawara, parce que fi ñu la féetale ak fi nga nekk du benn. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sénégalais yépp atum jàll jàmm. Jërë ngeen jëf.